Dañu am de bonne foi que ni Pape li muy wax dëgg la. Mais bizarrement maa ngi gis ñu bëri di ko attaqué nag.
Non, xam nga waruñu ko attaqué. Man pour man waruñu ko attaqué.
Yow moom yaa ngi koy attaqué di.
Non, dama ko attaqué.
Yow ji ñoo ko fi ay Amadou Ba ak ay lu ne nga jéem ko taqal.
Dama koo jiiñ.
Da nga koo jiiñ kay.
Yow del wax yow xamoo Analyse ak perception.
lu wax yow la ka waxu ko jottalee wax. Waxoo, da ngay jottali, yaa wax.
Dama ni doon nañ ko fi jiiñ proximité am. New xam nga man.
Yow la ak say gaay.
Doon nañ ko fi jiiñ proximité am.
Kan moo ko Kan moo ko jiiñ?
Ak APR. Du ma delluwaat ci loolu li ma wax. Xam naa Doon nañ ko fi jiiñ proximité am.
Ko yow la ak say gaay.
Kan la?
Xam nga déggoo man la dafa am proximité ak Amadou Ba. Dama ne doon nañ ko fi jiiñ proximité am ak Amadou Ba. Xam nga quand on est dans l'analyse di wax, da ngay wax li nga xamante ni yow noonu nga ko jàppee. Li nga wax moo tax ma ni je peux me tromper de bonne foi. Man damay mesurer li may wax. Dama ne man li may wax mun naa si juum. Loolu mooy je peux me tromper de bonne foi. Mais suma analyse la, suma perception.
D'accord.
Waaw, man loolu laa jàpp ni bu ñu demee si lecture politique bi, loolu itam mën naa ne.
D'accord, Abdou.
Ma xam nga nit su waxee dara, li baax mooy xoolal ndax day wax dëgg wala waxu dëgg. Loolu moo la war a intéressé ci wax ji. Mais Pape Sané nee na am na ku joxe 8 milliards, nga tëb naan ko noo xaritu Amadou Ba la woon. Est-ce que déedéet, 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 c'est pas ça. Mode de communication boobu la Pastef yor. Man li tax man chaque jour bu ma xëyee damay gërëm samay waajur la tax bokkuma Pastef. Xam naa ne ñu liggéey lañ. Néew ma nag ña fa bokk seeni ndey liggéeyut, waxuma ko de, waxuma tamit liggéey nañ. Waaye man chaque jour bu ma xëyee damay gërëm samay waajur, gërëm sama maam ni ma yare, ndax man bugguma nit ku dul wax dëgg, bugguma nit koo xam ne tey bu ngeen àndee mu neex, ëllëg mu wax lu la arrangé wul rek nga bëgg ko taxé de jaam wala nit ku la infiltré. Nit ku doxe noonu. Ñu dañoo war a lijjanti li Pape Sané di wax dëgg la wala du dëgg. Mais viu Pape Sané ak kamiy dundal ak xaritu Amadou Ba ak xaritu Mandiaye Ndiaye la, du loolu. Moom mu ngi nii, patron bi nekk sans limite di ko fay. Relation ak Sonko moom xam na ko, mais du ko wax.
Ah déet, yow yaa ngi tuumal nag.
Na tuuma kay.
Yow.
Ah déet, dama la non, mais yow li nga wax dafa rëy.
C'est
May ma bala ma la cee dugal.
Patron bi nekk.
Yow sans limite nga ne woon.
Waaw, ba patron
Kon bàyyi ma wax ak kii rek.
Eh, non, on parle de Pape Sané.
Mais est-ce que
yow tu nous parles de sans limite.
Moo tax ma lay wax.
Mais il faut arrêter waay.
est-ce que non Attends, Serigne, est-ce que xam na ne patron sans limite sax? Est-ce que xam na ko normal?
Man dama ko
Moo la ko gën a xam.
Serigne mi.
Xam nga ay tuuma la.
Serigne xamu ko de.
Bu ma wax loolu.
Dama ne la.
Xam naa ko de.
Yàlla xam na ne kii moo la gën a xam ki moom sans limite.
Non, mën na ko xam mais xamu ko.
Kii la gën a xam ki moom sans limite.
Xoolal.
Mais amul
Man de ma wax la benn dëgg.
Te maa ñëw. Maa ngi Pape Sané de.
Sans limite.
Tey moom maa fi toogal Pape Sané.
Bi ma xamee ni sans limite mii moo ko moom.
parce que ñun Pape dañoo soxla xam milliards yi
Jarul tudd Tur, jarul tudd tur.
Yàggut.
Waaye du xam na ko
Man pour man sax dama yaakaar ni sax kii ko moom.
Yaa ne woon xamu ko.
D'accord, jarul tudd tur.
Léegi yow.
Jarul tudd
Tuubal li nga wax.
Mais yaa ko tudd.
Non, xam naa xam.
Moom nee na xam na ko.
Non, dama ne la physiquement man xaw ma ko.
Man nit
Man je le connais pas.
Mais et puis du sans limite aussi, lu tax ngay tudd sans limite?
Waaw, xam nga
Waaw, lu tax nga ko fi tudd?
Ouais, vraiment.
Pourquoi cet exemple? Waa jar na laaj de.
Xam nga lu tax ma koy tudd? Moom dafa jël Pape Sané.
Pape Sané la ñuy wax mooy actualité.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Mais sans limite du actualité.
D'accord. Waaw, xaaral.
Da nga am loo leen dencal bëgg a ñëw fii di ko yàppi. Il faut arrêter. Si Pape Sané lañ la analyser ngay wax waxu Yankuba.
Xam nga man moom Pape Sané lañ ko wax mu tudd Amadou Ba.
Xoolal Serigne.
Allez noonu.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Yéen waxu leen Pape Sané mu tudd Amadou Ba.
Waaw, ñëwal.
Pourquoi boo waxee Pape Sané du ma tudd Yankhoba?
Léegi jarul tudd turu.
Ah, léegi jeexul.
Nañ ñu baal la ci jarul.
Man mbir mi dama koy bëgg ñu mesurer ko. Dama ne moom pourquoi mu bëgg a jël di allier Pape Sané ak Amadou Ba? Léegi moom jëmmam ji ak li muy wax, lu tax jëlu ko allier ko patron Yankhoba?
Dimbali leen ma ci tur.
Waaw, léegi mu leer.
Nañ jox
Moo tax ma ne ko bul wax waxu Pape Sané ak ay ñu mu àndal. Yow lan moo la war a intéressé? Que Pape Sané li mu wax dëgg la wala du dëgg, nga dajji teg fee, yoon def liggéeyam. Waaye man waxu Pape Sané ji dama ciy gisul lu garaaw à 100%.
Ah bon?
Am na lu tuuti garaaw nag, mais du lépp a garaaw. Xam nga li ci garaaw mooy ministre bi def intervention bi, ndax moom bi mu koy def daa am intérêt bu mu ci am, wala da ko doon def ngir xaritoom ak waa ji wala xaritoom ak banque bi, directeur banque bi. Parce que bu dee Abdoulaye Sylla la ñuy wax. Bu dee xam nga ñoom moom lu ñuy wax wenga wengal ni, bu dee état da ko ameel xaalis fayu ko, te loolu jot nañ ko ci information ne état ameel na ko xaalis ba tey bañ koo fay. Bo ba ñu bari sax la état ameel da leen a bañ a fay. Léegi am na virement bu ñëw mu war cee liggéey, banque bi ne ko man da nga maa yoree loolu, fayoo ma, dama koy téye. Ministre bi waxtaan ak waa banque bi, xamal leen ne ñun kii dañ ko ameel wala boog kii dafa war a liggéey, te bu ngeen ko bloqué liggéey bi mu war a liggéey du jàll. Bàyyi leen ko en attendant que bu lijjanti ko mu fay. Yam foofu rek, amu ci benn intérêt ci ginnaaw, amul garaawul. Mais bu dee ministre bi nag daa am commission wala daa am lekk personnel am bu mu ci yaakaar, boobaa nag lay ñëw garaaw.
Loolu la ñuy lijjanteeg Pape heure bi. Mais pas dugg Pape kii la àndal ak Pape kee la nekkal ak Pape nii. Ku nekk sañ nga def intervention banque bi. Kenn obligé wu ko mu décaisser xaalis bi. Bu dee da koo décaisser, da koo neex. Nañ waxante dëgg ah. Bu dee ministre bi daa woo banque bi ne ko xaalis bi bàyyi ko mu génn. Banque bi bàyyi xaalis bi mu génn, moom la neex. Ndax banque kenn yabu leen, ku leen amel da nga leen fay. Homme d'affaires yi sax, bu ñu bëggee sécuriser alal ju leen état amel, dañuy fexe ba état bi defal leen lettre de créance, ñu dem jaay ko banque pour sécuriser seen alal. Bu ñu ko xasee jaay banque bi, état day fay banque par force. État moom ku ne la yeb ba mu des banque yi, parce que banque yi nag ñoo yor doole àdduna bi. Képp ku lay lebal ci banque yi lay jaar. Te yow boo leen fayu, virement boo mën a am yow état, balaa dugg sa réew banque yi téq seen wàll. Parce que ñii lañ def, ñoom yor seen i collègue, seen i association, seen i yëpp yu mat sëkk. Léegi nag homme d'affaires yi, pour sécuriser seen xaalis, dañuy da bu leen état proposé lettre de créance sax, dañuy jël dem jaayaat ko banque yi, dem tëdd, wala nga jaay ko benn homme d'affaires boo xam ne dina mën a jëflante ak état bi. Yooyu day am entre banque yeeg ñii. Mais banque nit ameel la koo xam ne du état du dara, homme d'affaires la, ameel la 8 milliards, ñu dugal ko, nga téye banque bi tey 6 milliards yi, ne la dama koy téyandoo avance. Yow kenn dem def intervention ci banque bi, banque bi bàyyi ko, banque bi la neex. On se dit la vérité, amul contrainte, banque bi la neex. Léegi nag ministre bi la ñuy xool en tant que fonction ministre bi mu yor, ndax am na intérêt ci suuf. Bu doon man maa ko def, yoon du ma topp dara. Bu doon banque nga am virement mu téye ko, man ma woote ci banque bi, waxtaan ak ñoom, négocier bañ bàyyi, man ak yow amuñ ci benn responsabilité pénale. Mais bu dee un ministre moo ko def, dinañ xool ministre bi, convention bi mu war a signé ak waa ji, intérêt réew mi la wala convention bi da ci am commission. Yooyu la war a yoon war a lijjanti heure bii. Bu fekkee Pape Sané tamit daa waxee lu ko neex, loolu amut. Ñami waxal porté ko plainte wala ministre ba muy waxal. Waaye journaliste nag dana nëbb ay source am, n'est-ce pas? Mais Pape Sané yàgg naa toog di wax ci gouvernement Macky Sall loo xam ne xam ngeen di du dëgg, da ngeen ko daan dëggal sëriñ. Fii bu mu taxawee ne Jérôme Bandiaky bi ñu koy jàpp dañ doon xeex, mais loolu du woon dëgg te da ngeen koo dëggal. Ñu naan dañ koo dóor ak dañ koo lii, du woon dëgg, te yéen dëggaloon ngeen ko. Pape Sané lu mu mas a wax dëggal ngeen ko. Léegi lan moo tax tey mu wax ngeen bëgg a jël Pape Sané sànni Amadou Ba? Gis nga Pastef nag, yéen ñi leen di jàppale bay boobu ngeen ñi nga xam ne ñi ngi jàppale Pastef ngir Yàlla bariwuñ nag, mais yéen ñi leen di jàppale ngir Yàlla, ngir bëgg réew mee tax nee ngeen na ngeen xoolaat seen diggante ak Pastef. Bis bu ngeen waxee lu leen arrangé wul, Amadou Ba lañ leen di jox moom, dañ naan fa ngeen bokk wala Macky Sall ngeen. Bu ngeen leen di wax lu leen neex, bokku leen ci Macky Sall. Ku waay ji laajal Déthié Fall, ba mu quitté seen coalition bi dem, dañ ne jaam la baaxut. Ba mu delsee ñu ne wàlliw la, daa juumoon. Lii mooy Pastef.
D'accord.
Kon da nga jàpp ne li ñu li li mu li mu wax daf leen arrangé wul.
Si, loolu la. Gis nga bi mu waxee tuddagul ministre bi, dañoo kontaan. Mais bi mu ne ministre à l'actuel rek, da nga gis dañoo tiit.
Loolu découragé.
Découragé. Billah, sérieux, bi mu ne am na ministre bu fëgg banque 8 milliards, wax wax avant mu naan ministre bu nekk nii. Dañoo kontaan fireeku naan pôle financier am na gan, mais pôle financier ngi doog am gan nag.
D'accord.
Non, xam nga Pape Sané, ah, pour 5 secondes.